Papaam laa, waaye man ba papaam di bëre booba dama doon ànd si papaam ci kiiwu staffu papaam. Waaw, bëre bi nag moom mën naa xam ne moom daf ko donn si ñaari boor la ko donn. Donn na ko si wàllu yaayam, doon la ko si wàllu maamam. Kon moom bu bëree mbër la, bu bërewul it mbër la war a doon. Ba si ñun ñii dañoo opté woon football, waaye ñun tamit kenn dàqu ñoo bëre. Waaw, bëre rek la ñuy def, mais Yàlla daf nu xiirul woon si làmba, xiir ñu ci football, ñun ñu viré wu ci football.
Nga suivre woon papaam, nga ne papaam da doon bëre. Moom mu ñëw ci bëre. Ñoom ñaar kan moo dàqoon bëre?
Non, boo xoolee sax moom mook papaam xawoon nañoo yem bëre, parce que papaam bëreem bu la masaan jàpp rek, béréb jàppante la daan def. Daaw la songo ci kaw, daaw la songo ci suuf. Bu la jàppee da lay wiic wala mu nooju la. Moom façon bëre yu la doon bëre, parce que yaram yi moo nangu woon. Waaw, moo tax bu masaan jàppante rek, ku mu jàpp rek da naan daan na la. Waaw, papaam moom béréb jàppante la doon jàppante, moom aussi béréb jàppante lay jàppante. Kon xaw nañoo yem.
Boo xoolee sax fi mu nekk nii, man baat bi may waxee du sama baat, parce que man sama baat bi dafa dee.
Y avait trop d'émotion démb, parce que am na yoo xam ne sax ñu mënuñu ko xool, dañoo nëbbatu woon si benn côté, mais lu ñu doon yëg suñu xol dafa bari woon, dafa rëyoon. Boo xoolee man chute bi sax, combat bi seetaanuma ko, parce que rajo laa doon déglu. Ba nee daan na, dama daw ñëw ba fii di yuuxu ba sama baat bi dee. Mais booba nit ñaa ngi ci télé yi di seetaan, defe ne chute bi amagul, te chute bi am na bu yàgg. May yuuxu, kenn fekkuma fi. Ma ne waaw, ñii xanaa yëguñu li xew, fekk ñu ngi ci télé yi toog, parce que RFM bi moo jiitu woon quoi, télé RFM bi. Loolu moo tax.
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek.
Mu gën a góorgóorlu rek, parce que làmb dafa gudd, dafa gudd yoon. Te lu ci biir yoon wi, lu nekk mi ngi ci, lu lay pakkasal la nga fi, lu lay yàq la nga fi, lu nekk mi ngi fi. Moo tax boo nekkee ci yoon rek, lépp lu la digal, lu la mag ñi ne lii day yàq rek, wala ñu wax la ko sax copain yi wala yooyu rek, moytul loolu. Bu ko defee foo bëgg a yegg rek si làmb di nga fa yegg. Waa xam nga Reug Reug moom fi mu nekk nii, ah, mën naa xam ne ku ko fi mu nekk, ku ne doo ko jël rek da ngaa ragal, parce que moom amul ku mu mën la béreel si làmb ji, amul ku mu ragal ci làmb ji, amul ku mu ragal ci làmb ji. Te ku ne doo ko jël léegi, soo ko jëlul léegi, boo moytul ca kanam boo koy jël mooy booley mbër.
Non, c'est que làmb xam nga
Léegi nag moom dina xaar ba ku ko làmb booleel rek, bu waxtaanee ak staffam rek, bu ñëwee rek, bu combat bi laajee ñu jël ko rek, dañ ko jël. Bëreeg promoteur yi buñ koy wutal, nañ ko seetal ñi ne ci kaw, parce que ñi ne ci kaw ñëpp mën naa bëreeg ñoom. Waa xam nga digganteem ak Bombardier moom, Bombardier ku baax la, Bombardier nit ku baax la, parce que boo xoolee Reug Reug mii bu duggee si MMA, Yàlla ak Bombardier la. Te ci biir loolu mook Bombardier, Bombardier dese woon na benn at boo xam ne bi dafa waroon a génn si làmb, mais CNG ñoo yokkaat at yi. Mais at moomu Bombardier waroon a génn si làmb yi, woon na booy bi nag kaay ma may la chance bañ doon dox combat bi. Yàlla dogal la ca am am ca, CNG yokkaat at yi, mu toogaat, combat ba yàqu. Kon ku mën a affronter Bombardier, waratoo bañ kenn si làmb ji, kenn waratu laa bañ si làmb ji. Waaw, léegi daal ñun staff bi ñu ngi xaar képp ku ñu làmb booleel rek, daañu ko jël ñu defal la bagage. Beneen bi nag damay gërëm bala nga maa jaajëfal, parce que combat bi mënuñoo wax ba jeexal te gërëmuñu ay nit ñoo xam ne vraiment dañoo jàpp si combat bi. Parce que combat bi boo xoolee waa Caare yi ñépp a si jàpp. Li ko daggal fii si koñ bi sanca ba nga jóge fa dem côté Lambaay, jóge fa dem côté Marène, jóge fa dem côté Ndiobène, ah, dem Thiaroye Azur, jëm Orix, ñëpp usine Thiaroye, amul kenn ku jàppul ci combat bi. Waaw, kon nag ñun du ñu mën a def lu dul yéen waa Thiaroye di leen gërëm bu baax a baax, di leen ah, kii de suñu doom la waaye seen doom la, suñu doom la waaye seen doom la, parce que gis nañ ni ngeen ko téye. Te téye bii, mobilisation bi am si làmb ji, làmb am na ba tàyyi mosuñoo am mobilisation bu toll nii, parce que Thiaroye ñëpp a génn ne kii suñu mbër la, suñu doom la, dañ koy uuf. Waaw, mais nag man dinaa gërëm sama ngërëmu bopp spécialement pour Malick Gakou. Moom it ku jàpp ci combat bi la. Moom xam nga sama camarade de promotionnaire la, ñoo bokkandoo classe, ñoo jàngandoo fii ba CM2, après mu dem CMI. Moom gis nañ loxaam bu baax ak suñu beneen copain bu naan Babacar Cissé, transfert ci Môle 2. Kooku tamit jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, waa Njóobeen ñi tamit ñoom ñëpp dañoo jàpp ci combat bi. Combat bi daal, bu ma leen mënee wax, li ma mën a wax mooy daanaka Reug Reug daanul combat bi, waa dëkk bi ñoo daan combat bi, ñoo bëre combat bi, ñoo daan combat bi. Waaw, ñoo leen di gërëm nag, di leen sant.
Mati Kane, ana lan nga ñu mën a wax ci sa doom Omar Kane Reug Reug?
Ah, Reug Reug daal, xam naa ñun ñi ay bàjjenam kontaan nañ ci moom, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Te lii ndam li mu mérite nii da kaa war a mérite, parce que yaayam dafa sonnoon ci sëyam. Yaayam nekk jàmbaar nag, nekk jàmbaar ju jàmbaare. Reug Reug lu mu am bokk na kaa ki bàjjanam, lu mu am rek bokk na kaa ki bàjjanam. Ñun jooyu ñu dara ndax Reug Reug, ñun jooyu ñu dara ndax Reug Reug. Ndax man mi di bàjjanam, sama doom dafa nekk prison te ñoom ñaar ñoo daan ànd. Kooku am ndog, am problème fu mu doon liggéeyee ba nu arrêté ko. Mais Reug Reug jour bi ma oowee ne ma bàjjan, ma ne ko mu nuyoog man, jàmm santeeg man, ne ma bàjjan, ma fekk boobu dafa tukki de, mu ne ma bàjjan maa ngi lay wéef xaalis, wéef ma xaalis bu bari nag. Ma Samba yëgul, ma Demba yëgul, ku dul man ak moom ak Yàlla ak Ndey Njaay mi ko seede, ñun ñoo ko yëg. Mais Reug Reug kontaan naa ci moom, kontaan naa ci moom lool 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 lool. Te ni ma kontaan ci moom, Yàlla na Yàlla kontaane noonu ci moom. Reug Reug dafa nekk xale boo xamante ne bii xale bu am jom la, ku bëgg ay mbokkam, ku bëgg ay fameem. Te gis nga Reug Reug lii mu nekke da ko mérito, parce que yaayam dafa sonnoon ci kër papaam. Papaam nekkoon jàmbaar joo xam ne ji ku baax. Papaam bu masaan wàcca, bu tolloo bunta kër ba, xale yëpp ay daw ñëw jaagaan jaagaan jaagaan, mu dugg ci bitig bi. Jaagaan bu duggee ci bitig bi dafa ñàkk lu ëpp 5000 ci xale yu ndaw. Jaagaan fu mu nekk xale bu ndaw mën na ko faa yendal, mën na ko faa fanaanal. Kon nag Reug Reug ñu ngi koy ñaanal ndam yi muy am, Yàlla na gën a jëm ca kanam, Yàlla na gën a jëm ca kanam. Bu demee réewu tubaab yi, bu demee jël ndam li ñëw ñu kontaan, mu ñëw réewu Sénégal andi ndam li ñun ñu kontaan. Kon nag Reug Reug amuñu dara luñ koy wax, dañ koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi. Te Reug Reug Yàlla na dunda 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 ba yóbbu yaayam màkk, yóbbu ay famille yëpp màkk, ñun ñi ay bàjjenam sax mu yóbbu ñu màkk. Te da koy am de, da koy am parce que mérito na ko. Reug Reug Yàlla na ko Yàlla jàppale. Reug Reug bu fekkente ne ñun yéene nañ ko lu bon, ñun ñi ay bàjjenam, Yàlla na ci sunu njaboot jiitu. Ndax ñun ñii Reug Reug ku am problème rek Reug Reug fajal na la ko. Ku am problème rek boo ñëwee ci Reug Reug mu fajal la ko. Yàlla na ko Yàlla jàpp. Ndax ñun xam nañ ne kii ñu yor mbër la. Ñun xam nañ ne kii mu yor mbër la. Te ñun sama xel dafa dal. Gis nga ba Reug Reug ba muy daan guy gi, booba damay seetaan télé ba mu yàgg ma tëdd ci sama kaw nelaw, sama kaw lal laa tëdd rek nelaw. Dama jékki-jékki rek dégg yuuxoo yi, man ba nu yuuxoo rek laa xam ne Reug Reug daan na ko, parce que du moroomam. Reug Reug du moroomam. Reug Reug ba mu ngémboo bay dem rek, ku ko xool rek sa xel dal na. Reug Reug ba mu demee ca lamba ji ba sumba ko, ñun ñëpp a kontaan. Ñun ñëpp a kontaan, amuñu benn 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 xel ñaar ne Reug Reug mi dinañu indil defet. Fi mu jëm a gën a métti, mais comme fii rek lay mel. Reug Reug fa mu jëm, óor na Yàlla ak yonent bi, ndam rek lay indi. Ndam kese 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 la Reug Reug di indi. Man Reug Reug li ma koy ñaax mooy Reug Reug na fonk ñëpp, parce que démb ku gis mbooloo mi ci biir Caaroy gii, nga xam ne waa Caaroy fonk nañ Reug Reug. Kon nag Reug Reug lu mu man naka fonke waa Caaroy. Reug Reug lu mu am naka bokk ak waa Caaroy, parce que waa Caaroy sonn nañ ci moom. Ah, démb ku ñëw ba ñëw ba fii ci kaneen gii, di nga xam ne Reug Reug Caaroy gépp a ko bëgg. Reug Reug amul noonu Caaroy. Kon nag Reug Reug na fexe rek ba Reug Reug moom bu mu utal noonam boppam Caaroy. Caaroy gi mu cosaanoo, na xam ne Caaroy gi la cosaanoo. Lu mu am ci lu baax naka def ci Caaroy, lu mu xam ci lu baax naka wax ci Caaroy, parce que Caaroy dañ kaa jàppale de. Caaroy ku ko jàppale la nag. Bu mayul ay fameem sax, na may ñi nga xamante ne ñooy sàmba àllaar yi, ndax sàmba àllaar yi démb ñoo gën a sonn ay fameem ci làmba ji. Kon nag Reug Reug na góorgóorlu bu baax a baax a baax ci Caaroy. Man loolu la laa koy ñaanal, ndax man li ma yéene ci sama doom, yéene ko sama njaboot, moom rek laa yéene Reug Reug. Ku mu romb na taxaw nuyu la, jàmm santeeg yow, dem yoonam. Caaroy na fonk Caaroy, na leen gën a fonk, fonkoon na leen, mais na leen gën a fonk, na leen gën a jàppale, ndax Caaroy jàppale nan ka de. Démb kenn liggéeyul, ñun ñuy xëyoon tey keeba gaali Caaroy benn gaal demul géej. Loolu lan moo ko waral? Doomu Caaroy. Kon nag Reug Reug na xam ne nag moom doomu Caaroy la, te Caaroy bëgg nañ ko. Lu mu am na ko bokk ak Caaroy, ndax nit ki sax amul sax lu muy maye, mais nuyoo jàmm sante, xam ne kii ci man la bokk, nga jox ko respect bu baax nag. Moom loolu la bëgg, respect bu mu joxoon nit na ko gën a yokk, respect bu mu gënoon joxoon nit na ko gën a yokk. Man loolu rek laa koy ñaan. Kaf ree saafonte ku ne dem, ndax Reug Reug yàq na liggéey yëpp ku ne. Reug Reug démb yàq na liggéey yëpp ku ne. Ku waroon a dem géej demoo géej, ku waroon a liggéey liggéey woo. Démb boo ñëwee ci mbedd Caaroy yi, mbedd yi danoo fees del. Ku ko war a Reug Reug.
Kon nag Reug Reug na xam ne Caaroy gii ñoo ko jàppale. Man loolu rek laa bëgg. Loolu rek laa bëgg.
Man maay Adja Aram Niang.
Fii Caaroy la, mu jàppale Caaroy gépp.
Di maam si Reug Reug, baayam bokk sama borom kër benn baay. Mu tëdd sama, mu def ko ba ko faatu kan ki naa Ousseynou Ndiaye, sama borom kër lañ ko tuddee. Sama taabu góor, maami Reug Reug lañ ko tuddee, muy Papa Ndiaye. Kon Reug Reug mën naa kaa waxal si keneen, mën naa kaa waxal si Njaayeen. Reug Reug lii mu nekkee daf koo donnu. Doon na ko si wàllu baayam, doon na ko si wàllu ndeyam. Ku nekk dégg na Njaati. Njaati Njaay, ku nekk dégg na ko si làmb. Booba nag lii daa amul, benn rajo amoon, ñëpp di ko seetaan. Mais maamam mu ku jur yaayam, um na làmb ba tàyyi. Daanaka sax li ko dal si ndoxtalaaye làmb la. Kon mën naa wax si Reug Reug lu ne. Reug Reug nag, atta bii ngeen tax, atta bii ngeen indi tey, mu naa ma ne ko ndam yàgg na fi, ngemba yàgg na fi. Si baay Modou Kane la woon, ndijaay Modou Kane. Ku nekk daana dégg góoru Ngoone Kane xanaa dafa new guddi Jóob téeméer Jóob. Booba maamam sama yaay moo doon jigéen bu daa takk ngemb, sama yaay moo ko jox ngemb. Papa Kane ñëw, Bëgguma Kane ñëw, Thérèse Ndiir, ñoom moo jenn. Kon attab Kaneen bii lii daf fee yàgg. Kon nag bu ñëwee Reug Reug ñëwee dox si tànki maamam, dañ koy ñaanal gudd gu fan ak wér ak wérle ak tal ak fekke. Te mën naa am lu nekk na ndax ndeyam liggéey na ko fi, macha Allah. Li naa liggéeyam ndey ayam doom, ndeyam liggéey na ko fi. Na Reug Reug xool Caaroy géej. Démb barke démb ba tey kenn nelawul, kenn añul, kenn reerul, kenn ndekkul ngir Yàlla ak moom. Noo xam ne Caaroy gii nag lebal nañ ko de, waaye nag borom jom la, borom fula la, borom fayda la. Di ko ñaanal nag, Yàlla na dundaat ni ba nekk roi des arènes. Man naka nag, man naka taxawaay mat naka, macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla fal ñu cat. Suñu doom ji, yal nañ ko suñu borom Yàlla bàyyil ñu am ndam yi rek, di ko am rek, di ko am rek
ci barke Seydina Muhammad. Boot baayam ba mu fer, mu wàcc ko ci ginnaawam, mooy bàjjen. Amar Kane, il faut mu am lu mel nii. Man ta ñàkk. Man démb ba wax naa ci télé bi ne sunu maam Omar Kuddu, Omar Kuddu moo jëkk a bëre ci ëttab Kaneen. Omar Kuddu bu ma ko waxee dina am ñoo xam ne duñ ko xam, wante Riis Ñang bu déggee Omar Kuddu dina xam Omar Kuddu mi ma wax moo jëkk a bëre ci ëttab Kaneen. Fii ab ragal waru fee juddoo. Jigéen ñi ku leen jox ngeen ba ñu bëre ji. Yalwaani Omar Kane neexul a tuur de. Waa mbedd mi nee leen yalwaani Omar Kane neexul a tuur ndax dañ ko ngemba. Kuy tuur yalwaanam rek booy boo nga seeti feneen, mais yalwaanam kenn du ko tuur ci àddina. Ndax jigéeni kër gi ku leen jox ngemba ñu bëre ji. Jigéeni kër gi, waxuma laa góor, góor gu fi juddoo rek am nga jom. Roi des arènes rek lañ soxla. Ah, ku ma ko bëgg a jox, ñun bañuñu kenn. Ku ñu làmba booleel rek dinañ la jël, bañuñu kenn. Waaye sunu yalwaan neexagul a këppa de. Képp ku ko bëgg a këppa di nga sonn.
Day dox.
Waaw. Xale la te day dox, am nay tànka, dina respecté na ñëpp, respecté na ay bokkam, jàpp na ay waajuram. Kon Omar Kane day dem. Dereti mbër ji ma wax day ne ci moom. La ma ne woon baayam ak Papa Kane toj nañu Pikine ba jël maamam andi ko fii ci Njaayeen, toj kees. Papa Kane baay la ci moom, mooy magi baayam. Toj nañu kees, toj nañu Pikine. Omar Kane day dem rek. Ama ko du taxaw, taxawaguñu, dañuy dem rek, incha Allah, dañuy dem rek.
Dafa juddoo suñuy loxo. Waaw, dafa juddoo suñuy loxo. Papaam nekkoon ku baax, ku tabe, ku yërëm doomu aadama, koo xam ne kii lu mu liggéey mook ay dëkkandoom ak ay magam ak i rakkam ñoo ko bokk. Waaw, papaam nekk koo xam ne kii vraiment ku baax la woon, vraiment ak mbaaxam kenn mënu ko natable daal. Si baax, yéwén, tabe. Waaw, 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 vraiment. Waaw, nuru na ko nag parce que jël na ci ay tànkam quoi. Waaw, jël na ci ay tànkam parce que papaam nekk na koo xamante ne ni vraiment. Waaw, papaam nekk koo xam ne kii vraiment man bi may nekk tuut tànk daaw ma jóg ci biiram. Waaw, man presque sama enfant yëpp fu may dem ñaare dañ daan ànd di def lu ne, jaar fu ne man ak moom aussi ak ay moroomam.
Man maa nekkoon seen boy groupe. Waaw, parce que man fu ma daan yabal daaw ma ko ragal. Waaw, xale bi nag bi mu juddoo nekk si suñuy loxo vraiment. Opteem yëpp mu ngi nekkoon ci géej gi. Si la nekkoon mook sama doom, presque ñoo màggandoo. Ñu koy wax Baye Maysa. Ñoo màggandoo vraiment ba ñu dem ba xale bi commencé dugg ci mbappat yi, di jàng bëre, di fo xale yi si tefes gi. Dema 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 dem ba Yàlla dimbali ko, mu dem fi ay Mbuur, Joal, Diofior, côté yooyu presque di daan dooleem si mbappat bi quoi, di gañe ay nag ak lu ne. Waaw, mu nekk xale boo xamante ne ni nag jox nañu cër ñu ay waajuram. Vraiment muy nekk xale boo xam ne bii am na Pastef si li muy def. Man day ak ay papaam ak ay xaritam ak kii taxaw di Lamine Ndiaye, Reug ku leen jox cër la. Ndax cër weesuwul nga sa numéro amoo frontière, ku la ko laaj nga yëkkati jox ko ko. Di dégganteeg moom guddeeg bëccëg. Lamine mi du ma bàyyi ma fenn, nee na ma toujours damay déggante ak mbër. Reug ku am jom la nag si fonkoon ay waajuram. Reug da daan war a dem mbapat, dem papaam feebar, mu yóbbu ko hôpital ba ñëw, déposé papaam, door a jël déguisement am dem bëri ji mbapat. À chaque fois mu koy def ba ni papaam génnee àddina, avant boobu da ko daan ñaanal. Kon tey lii bu amee ñun du ñu bett, du ñu bett benn yoon ñoom Reug. Mais nag booy bu baax la, booy bu yaru la, booy bu joxe cër la. Man li ma xam ci moom rek laay wax, mais booy bu yaru la na moom vraiment. Waaw, parce que fii nag moom nit bala mu laa mën a gërëm da ngaa yëkkati sa poos di ko defal. Mais nag nit sa waay liggéeyul def am li lay jariñ moo gën. Man day falaaka kal man damay liggéey li may jariñ, jariñ samay waajur ak samay jabar ak samay doom, maa koy liggéey. Ñun nag moom lañ ñaan Yàlla bu ëllëgee bu nekkee champion mën a uuf ay doomam ak njabootam. Yàlla na ko Yàlla defal. Man toujours damay am xel mu dal ci moom, parce que boo ko fekkee muy entraîné da ngay xam ne kii pare na. Xam nga guy gi seetaan naa ko YouTube, mu ne moom dafa blessé woon, moom la bëriwaale, blessure la bëriwaale. Ñun pourtant suñu mbër blessure la doon entraîné chaque jour. Ma ñëw fekk ko entraînement mu taf élastro si digg gannaawam. Li gis nga bu déggee lii may wax dina xam ne lii may wax man ku ko seetlu laa ci moom, parce que man papaam laa, man ak papaam ay doomu baay lañ. Kon bu ma gisee ci moom loo xamante ne nii jaar na yoon wala jaarul yoon dama koy wax. Bi ma ñëwee gis mu am blessure, ma ne ah mbër day gaañu na, mais taxu kaa ñàkk, taxu kaa xaddi benn yoon. 2 jours mu dindi élastro bi pour lan? Bañ a wane ne dama am blessure si ginnaaw. Ba bi mu simee ko kenn gisu ko ci yaramam fi mu tafoon. Man bi mu simee ko gisuma taf-taf bi rek laa ne kii ko am jom la, kii Yàlla mën na ko may ndam. Gisaguma guy gi de, ñu rëg tuus, rëg tuus na fi presque ba diir tuuti guy gi di door a ñëw. Bi guy gi ñëwee ñu boot ko ba mu wàcc mu dox romb ma, dama ne kii bu ko booy bi jàppee rek làmb ji day jeex. Billaahi ba mu ko téyee ba ñu dóorantee ba mu téyee ngembam, damaa jóg ki ma toogaloon dama ne ko dem naa de, làmb ji jeex na. Ci escalier yi la ma dabe, muy Leemu Njaay, ci escalier yi la ma dabe. Waaw, muy xale bu am jom nag. Waaw, defe naa nag blessure nag ñëpp a koy bërewaale, mais bu ma daanoo nag damay wane sama bos na dama blessé. Mais booy bi tey jii ku ko introsé laaj ko ndax avant combat bi blessé woon nga wala déet, dina la wax lii ma wax, dina la ko wax. Xam nga boo amee déception, déception mbër bu ko am bu ne, parfois nga jiiñ ko ñi ngay àndal, parfois nga jiiñ ko sa yaram, ah parfois nga jiiñ ko sax say dëkkandoo. Moo tax man bu ma sañoon billaahi nii mu continuer, bu rombee salaamaaleykum, ah dem sa yoon, non lu baax la. Saafonte bi nag mu ngi koy def ak nit ñi. Am na ñi nga xamante ne si xanaa ñoom relation, mu ngi waxtaan ak ñoom à tout le temps. Mu ngi dem na ne man papaam laa, man nuyoo laa seex ak moom, bu ma amee lu ma conseillé chaque jour yaayam mu ngi ñëw ci man. Papa Gilles la may wax, yaayam si boppam Papa Gilles la may wax sax. Daanu Yàlla bu mu ko gaaw a daal, ndax ñun dañoo bëgg a téye roi bi ay at. Bu fekkente ne commencé na ñoo dem retraite bi yeboo buñ fa daanoo benn yoon sax bàyyi. Waaw, Yàlla nañu ko Yàlla defal incha Allah. Parce que papaam avant muy génn àddina lu mu ñaanaloo xale bi amul. Billaahi, ndax si lan yërëm gi mu ko yërëmoon, mu feebar mënalatul boppam dara, mais moo koy jël dem yóbbu ko, comme li ma waxoon sànq, faji ko ba pare mu jël ay rendez-vous mu indiwaat ko door a dem bëri ji. Ba pare papaam nekk nit koo xamante ne nii mooy li ma waxoon sànq rek, ku baaxee ni papaam noo jafe na.
MMA bi nag, yal na ko ci Yàlla may ndam. La mu ciy séntu, yàlla na ko Yàlla si barke suñu
Waaw, Omar moom, li ma mën a wax ci moom bëri na quoi. Parce que man ak moom, donc ay doomu ndey lañ quoi. Bu ñu dëkkee ba pare, man ak moom dañoo nekk ay xarit, jegeyanto trop. Donc yaayam di sama yaay, papaam doon ànd ak sama papa ba ni ko fi Yàlla jëlee. Donc kon foog naa ni kooku war na maa mën a wax ci moom. Ñun ñaar ñooy nekk chaque jour presque. Entraînement mi bëri, man dama koy fekke, que ce soit salle wala géej. Am na vidéo yoo xam sax man ak moom ñoo ko ànd doon ko def entraînement. Donc kooku war na maa mën a wax ci moom dara quoi. Donc li may mën a wax mooy, pour man Reug Reug defagul dara quoi. Man loolu laa jàpp quoi. Moom fi mu teg bëtam ak fi mu war a egg, pour man defagul dara quoi. Lépp loo leen gis mu def ko ci simple bi, man gëm naa ne dina ko def ci arène bi. Yàlla xam na loolu. Parce que nit ku nangoo liggéey la quoi, ku nangoo def effort la, day entraînement comme il le faut, comme c'est pas possible. Donc kooku su gañee, man dama naan ndam yi des na lu bëree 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 bëri. Man tant que gisuma roi des arènes bi dugg ci arène, dama naan ndam yi des na lu bëree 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 bëri. Combat am bu démb bi nag ak Guy gi, man dama ne woon day ñëw rek daal di eggali mission bi, parce que ku gis Guy gi démb mu simmeeku, nga gis Reug Reug, di nga xam ne ñaari bind yi bokkul, ñaari liggéey yi bokkul. Kii pare na physiquement, mentalement, techniquement, lépp daf ko pare woon démb. Omar Kane mii ma gis nii, wallaahi bu doxee ci kaw Reug, Guy gi da koy daan facilement. Te Yàlla def na ni noonu la demee. Ñu koy sante suñu borom, di koy ñaanal Yàlla. Man Lamine Ndiaye de, gëm naa ni Omar Kane li mu dese ci làmb ji bëri na trop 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 trop. Man fi ma koy yóbbu mooy mu gën a xool bu baax fi muy teg bëtam, te ñu bañ kaa jëlloo combat falaa falaa. Te mbër mi dama kaa côtoyé, damay nekk ak moom biig, maa ngi moom ñoo nekk ba 2 heures du matin ba ni muy tëddee. Jour bi naan dañuy délassé woog yooyu, ci guddi gi mu ngi dem géej di entraîner. Kon kooku pare na. Ku ko tegal Tapha Tine, Bombardier, Lac de Guiers, man gëm naa ne du yàgg ak ñoom.
Mais ñett ñooñu nga lim, kan moo leen ci gënal pour le moment?
Pour le moment nii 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 nii, ku ñëw baax na.
Non, da nga naan diw moo ñu gënal, ñett nga lim.
Mais Tapha Tine buñ ko amee baax na, Lac de Guiers buñ ko amee baax na, Bombardier buñ ko amee baax na. Promoteur yi may déglu, man sama mbër bugguma muy semer di toog lu yàgg du bëri, parce que compétiteur la. Année bi yëpp da koy bëri, moo ngi ci MMA yi. Yaa ngi ko wax léegi, mois de mars mu ngi jëm Europe, États-Unis di bëri ji. Donc kon nga kooku toogul di xaar kenn. Man bëgg naa léegi-léegi ñu tëggalaat ko combat, parce que ñun dañoo pare ci côté yëpp. Beneen bi mooy maa ngi koy ñaanal Yàlla, man xaritam, doomu ndeyam, frère am, lépp lu mu bëgg ci làmb ji, Yàlla na ko suñu borom taxaw, parce que am na gëm-gëm bi, bëgg na ko trop. Te ku gis démb Caaroy Géej bi ñu taxawee ci ginnaawam, nga xam ne ñun roi des arènes bi kese moo ñu ñor, nekkul leneen.
Nag yaayam ñooy ànd, ñoo bokk maas, muy suñu doom. Mu dëkk fii Caaroy nag, mu dëkk fii Caaroy. Kon soo ñëwee fii di seet si Omar Kane, am na luñ ci war a wax. Omar Kane su béree war naa bëre, su béréwul war naa bëre, ndax maamam mbër la woon. Kon moom ña papa mbër la woon, ñaari côté yëpp mbër la. Papa Kane Thiaroye sur Mer, ku ne déggoon na ko, te mooy papam, mooy magu papam. Kon moom su béree war naa bëre, te bëre bi nag dafa jot, da ko jox cër, respecté ko. Moom xam na ne fawul, day liggéey. Xale la, dafa toll ci liggéey te day liggéey. Ku nekk nag ak li nga war a liggéey. Moom lii la Yàlla def ne moom la bëgg, moom lay liggéey. Mu am si fullaam, am si faydaam, di ko liggéey. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, fi mu bëgg a àgg, papam àggoon fa, Yàlla na fa àgg.
En tant que yaay ak doom, dem bu mu génnee di la romb di dem stade, sa xol lan la yëg?
Xanaa sama xol bi sedd, fees na, sedd na. Xam nga lu tax? Day dem di uti, ka muy taseel day dem di uti. Te kële ba muy dem ay waajuram ñaanal na ka, kii bi muy dem ay waajuram ñaanal na ka. Yàlla nag moo des, mooy nangu. Yàlla kon fii la ko jaarale, nangu na moom mu daan. Ñu koy ñaanal Yàlla.
Lii mu daan, Yàlla na ko jig. Ki mu daan it, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, yeneen ndam yu ànd ak sedd guy. Omar Kane, lii mu am, Yàlla na si Yàlla def jàmm.
Ñëpp kontaan nañu.
Ñëpp kontaan nañ. Caare ñëpp def nañ benn bopp, ñëpp def benn say. Heure bi démb boo ñëwoon fii, di nga xam ne caare ñëpp ànd nañ kontaan. Ñu koy ñaanal Yàlla Omar Kane roi bi daal lañ soxla ñun.
Fii la juddoo, màgge fi, doon xale bu baax, bu yaru, wax dëgg Yàlla, Nangoo liggéey, déggal yaayam ak i baayam. Yàlla dogal nag mu dugg ci làmb ji, di góorgóorlu lool ba Yàlla indi ko fii mu egg tey jii. Bébé démbam bi nag, wax dëgg Yàlla, wax naa ko démb, ñun Thiaroye-sur-Mer comme ñun Pikine rek, li ñu am dañ koy téye, li ñu amit dañ koo bëgg, te yëf Reug Reug suñu yëf la, dañ koo téye ak fukki loxo ak juróom. Na gën a démb koñ bi yëpp ñu ngi mobiliser en masse taxaw fii ci regroupement bi pour mu dem stade, ñëpp gunge ko, macha Allah, góor, jigéen, mag, ndaw, Thiaroye-sur-Mer kenn manqué wul. Manuma la ne koñ bi rek, mais dama ne la commune Thiaroye-sur-Mer bi ñoom ñëpp démb ñu ngi fii di ko gunge pour mu dem stade, di ko ñaanal ndam, Yàlla may ko ndam lu set. Muy ñëw, maa ngi koy séen mu jàkkaarloog moom face à face, maa ngi moom, sama yaram daw. Ma ne ko macha Allah, dama tàccu samay loxo, Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke yonente bu tedd bi. Ñu ngi toog fii di la xaar, demal te ñëw ak jàmm. Waaw, li ma koy yokk ci wàllu entraînement moom mooy mu gën a progresser, parce que fi mu nekk nii dugg na cour des grands. Fi mu nekk nii booy seet mu ngeeg ñoom Ama la amal affaire, ñoom kii, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye. Ah waaw, ak ñoom Tapha Tine, mu ngi cour des grands. Daw ñu kenn duñu delloo avance, waa Caaroy Géej mosuñoo delloo avance, déedéet. Ku ñu jox ñu jël, pare nañu.
Ah, sama doom day, man li ma la mën a wax si moom mooy xale la, dafa toll si buntu àddunaam, te dese na lu bare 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 bare, bari nay adversaire, te incha Allah gëm naa ne lu mu yóotu dina si jot bu neexee Yàlla. Rek xale la bu yaru, xale la bu am jom, bu bëgg waajuram. Waaw, ma koy ñaanal nag Yàlla jàppale ko, taxaw ko fi mu jëm, Yàlla suñu borom yeggale ko foofu. Non, Sa Thiès laa bëgg, mook Sa Thiès mooy combat, loolu dafa leer.
Wala kan?
Wala Lac de Guiers rek. Waaw waaw, ñun instant bi amuñ tànk ginnaaw de. Ainsi non, gaal gi mu ngi fa, dañ ko fa amaare comme ni mu koy waxee, noonu la fa demee. Ñëpp a ngi ci biir, bàyyi ñu kenn de. Gën a yokk entraînement yi, gën a góorgóorlu, gën a fonk staffam quoi. Waaw, gën a fonk tamit waa Caaroy Géej gépp, parce que waa Caaroy moom amul seen fay. Waaw, na gën a affronter ak ñoom, saafonte ak ñoom, xam nga mooy loolu daal. Non, ñun ñu dëkk ak moom moom, non, ñun moom am nañ ci fierté trop si moom. Wallaay wallaay, mais ñun sax am na ñoo xamante ni ñoom dëkkuñu fi sax, ñoom ñoo ñu gën a bëgg sa waay, mais ñun ñu nekk ak moom à chaque instant, li nekk ak moom moo tax mënuñu xam valeur am quoi, mais suñu xol la nekk daal. Booy ba léegi am dalee ci mbapat yi di tàmbalee ba ci kaw lépp, man maa koy coiffé, man maay coiffeur am Mohamed. Waaw, mu nekk koo xamante ne dafa nekk sama xol. Waaw, rek amul lu may wax si moom daal. Bilaay, sama xol moo sedd, Yàlla xam na ko. Su ma toogee di wax si moom fii nii du ma fi jógee daal, amaana mooy loolu.
Wax ji moo bëri rek, mais loolu du combat. Yaa ngi gis saa yi tund lébu yëpp ay feetu, du caare kese, dëkk lébu yëpp ay feetu. Li dafa neex, dañoo xam suñu mbër ñun, moo tax su dañoo xam suñu mbër, waxoon nañ ko bu yàgg. Billaay walaay talaay, lii nii man da ñàkk. Sa waay tey lu nga ko defal tey da ngaa xeeb. Billaahi walaay talaay, dañoo génne su bëri. Caaray da kenn déggatu ko woon kenn. Billaay walaay, saa dafa yëkkati drapeau Caaray rek, da kaa yëkkati bu baax a baax a baax.
Saa ñun lu wax si Reug Reug da ngaa xeeb. Barke Serigne Touba. Billaay wallaay, ñu ne saa suñu xol moo fees, moo tax mënuloo wax. Billaay wallaay.
Nan ngeen yëgee ndam li, ndam li ngeen di feetu ba léegi, nan la leen def?
Ndam li fu nu yóbbu, suñu xol moo fees, moo tax mënuñu ko wax. Barke Serigne Touba, ñun rek waa Caaroy Géej, gis nga Caaroy Géej mafia bi ñëpp rek, ñun lii moo ñu ko jaral. Barke Serigne Touba, suñu xol moo fees nag. Billaay, ñun amul keneen ku dul Reug Reug. Billaay wallaay.
Mooy maanaam ba muy gune ba léegi, waaw, mën naa laa seedeel si moom dara. Làmb moom da kaa gëm piir, gëmantu ko de. Guy gi li muy wax noonu, ñun ñoo ko gën a doon. Reug Reug gorosu miskit da nga ko daan daan muy jooy bi muy nekk xale final. Muy bëre fii caare xam boo ko daanee final, billaahi day jooy. Kon kooku noonu bu demee ba egsi fii si làmb, dafa am lu mu doon, lu mu gëm. Guy gi doy ñu. Fii kun daan nga jéem a saltel victoire jàmbur. Te ñun yooyu dañ kaa dépassé. Loolu waa Géejawaay la. Buñ la daanee nga naan damaa feebar. Ñun guy gi instant amuñu moom lu ñuy wax. Bi ñuy bëreeg moom Jour combat bi danoo nelaw ba 10 heures ñu door a dem. Reug Reug dafa nelaw ba 10 heures mu door a yeewu dem takki ngembaam. Kon guy gi teewuñu. Instant bii nii non, ñun Balla Gaye lañ soxla. Sa Thiès dañ kaa jox sunu avance mu daw. Soxlaa ñu ko instant yi, na toog xaar si suuf. Balla Gaye lañ soxla ñun pour mu ñëw bëre ak ñun, mais soxlaa ñu keneen. Soxlaa ñu keneen. Non, kooku noonu mbër bi amul supporter.
Kooku day suul.
Ñun mbër bu siiw lañ soxla. Lac de Guiers amul supporter. Suñ ko daanee du ñu yóbbu fenn, te bu ñu daanee ñu suuf. Moom day suul mbër. Du bëree, day daw. Da lay jaxase public ba pare di daw. Te guy gi li mu waxoon naka doona xamul li mu wax, da ne woon bu ko Reug Reug daanee barka salaatul fatiha mu doon yëxub. Xam na luy yëxub. Na demaat tuut instant, na demaat tuubi nii bi mu nekk nii moom nekkalul canaba canaba. Ñu Balla Gaye moo tax ñu samp ka fa. Te am na booy bu doon wax naan lébu yi géej lan xam ak jaamu Yàlla. Instant yi daan nan ko ba pare, ñu ngi delluwaat géej.
Waaw, tur bi man la Daouda Ndiaye. Waaw, Daouda Ndiaye laa tudd, Daouda Ndiaye. Daouda Ndiaye. Daouda Ndiaye laa tudd. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, di ñaanal Reug Reug ndam, ndam li jikka. Waaw, di ñaanal Reug Reug ndam li jikka, Yàlla may ko fanu gudd, may ko wér. Yàlla defal ko jàmm. Bon, guy gi yaakaaroon naa ne sportif la, mais du sportif, parce que bu la dara jotul ban daan la, ban daan la ngay wax ne lii moo ma doon metti wala loolu du yëfu gor. Te guy gi ñun dañ kaa bëgg ndaxte lim nekkoon foogoon nañ ne moom loolu la quoi, parce que nit da ngay gëm li Yàlla dogal. Yàlla daan na la jox, di la jox ngay ñangu, ñun ñëpp ñun dañ si doon kontaan bu daanee. Kon buñ ko daanee war na def yëfu salte yool, parce que loolu du yëfu gor. Gor dafa am loo xamante ni da nga koy nangu, mooy Yàlla tey bu dafa bind dund ak dee. Su andee dee da ngay kontaan, su andee dund da ngay kontaan. Gor noonu lay mel. Yàlla démb Reug Reug la jox. Guy gi dafa war a nangu ne Reug Reug la Yàlla jox démb. Waru la saltel dara parce que gor melul noonu. Reug Reug tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fanu gudd, may ko wér. Booy bu yaru la, booy bu am ay qualité la. Reug Reug du ndaawu ci làmbam, du naawu. Reug Reug soo ko booleeg yaawu jaal sax, yaawu jaal da koy respecté. Reug Reug melul noonu de, ni mbër yi mel nii melu ko de, Yàlla xam na lool. Dañoo dëkk ak moom xam Reug Reug. Reug Reug du xeeb benn mbër. Reug Reug cër lay joxaate, cër bu mat sëkk. Ya papaam respecté na ka, respecté na yaayam, respecté na ay magam, respecté na ay rakam. Reug Reug cër bi si moom la mas a nekk, du jug ci moom. Moo tax ku muy bëreel xalaatal sa bopp, mais moom bu ko xalaat. Reug Reug du tiit, du tiit, amul nooy tool ba mu tiit, parce que li ci moom nekkul ci kenn. Ñun xam nañ lool, li ciy qualité mbër Reug Reug nekkul ci benn mbër ci du nag dëkk ak moom moo tax ñuy wax de, mais dañuy wax réalité. Reug Reug lamba ji, lamba ji grand, Reug Reug moo ci man. Neexul lu may wax, Reug Reug moo ci man. Tey bala nga ko doon xam tey jii, barke alxuraanu karim, ñu tekke ngemb ab journée, ñoom ñëpp mbër yu mag yëpp nekk stade. Barki Mouhamed, ba suba ba ngoon balaa midi mu pare ñoom. Barki Mouhamed, balaa midi mu daan leen ñoom ñëpp. Ñi ni woo ñoo fi man. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nag ñun ñëpp.